Garde à vue, par retour parquet, dem kaaf ba xaw naa ko tàmm. Mais li bees rek mooy peut-être bracelet électronique bi nga xamante ne nii premier jour bi ñu ma ko takkalee, la première nuit était un peu difficile. Parce que da doon perturber sama sommeil parce que miinu ma ko woon sama tànk.
C'est encore inconnu.
Waaye su ma doon nelaw ba sama tànk bi dal ci beneen tànk bi sax, dama yaakaar ne dafa am fu ma pàddu quoi, wala dafa am lu may njëramtaan sama tànk. Mais après 2 jours ma commencé ko fàtte. Première infraction bi ma ci def mooy damaa yeewu fajar, comme je suis très matinal. Yeewu fajar rek génn.
Yow 6 heures rek génn.
Waaw, dama julli fajar doon ba pare rek, comme ni ma tàmm jénn di doxantu di wér di génn rek, waaye affaire bi gër gër gër, ma ne waa mais ma xool, ma fàttaliku ne affaire baa ngi sama tànk quoi.
Ndeysaan.
Après bi may waaj a wàññeeku rek, ils m'ont appelé pour me dire que ne da nga jénn heure bu nekkul sa heure, affaire yooyu noonu. Ma ne leen non, c'est automatisme yi laa amagul, parce que dama tàmm 6 heures du matin laa tàmm di génn sama kër et tout ça là. Donc moo taxoon ma génn. Heureusement ils ont compris et peut-être sax dinañ ko améliorer. Donc nag mu nekk affaire boo xamante ne comme ni ma koy waxee lu bëri, confinement la quoi. Comme confinement bi mu fi amoon, bu 21 heures jotee waratoo génn sa kër, rester chez vous. Donc loolu la.
Alors yow, ban heure nga war a fatu?
20 heures.
Ak bracelet bi? À 20 heures.
20 heures war naa fatu.
Looy def da nga koy bàyyi fatu.
Waaw, fatu, looy def da nga koy bàyyi fatu.
Waa yow, ban heure génn sa kër, ban heure?
7 heures.
7 heures du matin.
Nga am. Du lundi au vendredi.
Les week-ends?
Les week-ends, j'ai pas le droit de génn Sébikotane.
Tu restes chez toi les week-ends.
À Sébi surtout.
Ok, d'accord.
Donc j'ai pas le droit, comme j'ai toute la région de Dakar, ah nii mën naa dem Sébi, mën naa dem Bargny, mën naa dem Tëngéej, ñëwaat. Balaa 20 heures en tout cas na fekk mu dugg sama kër. Maintenant les week-ends mënuma loolu, je reste à Sébikotane.
C'est ban loo ci jàngat, Ahmed, parce que de dire ay propos yi mujjee ci diffusion de fausses nouvelles ak offense à une personne qui a les mêmes prérogatives du chef de l'État aujourd'hui, ban jàngat ngay def ci yooyu yëpp?
Waaw, da ngay am naqaru xol. Naqaru xol bi du nekk bracelet bi wala nangam, mais da nga naan après toutes ces années de lutte, de dialogue, ay dialogue national fii, ay discussion, ay plateau télé, ay émissions, ay sensibilisation, après on en reste là quoi. C'est-à-dire de mal en pire sax je vais dire. C'est-à-dire jóge ci loolu lépp, après ba léegi si ci réew mi ñu ngi jéem a créer ay articles yoo xam ne rien que pour neexal benn doomu aadama. Je me disais, c'est-à-dire yàgg naa kaa wax avant man may ñëw, yàgg ngeen maa dégg ci plateau bi ma naan ñu déggul anglais, dégguñu français, dégguñu wolof. C'est-à-dire bu ñu demee di làkk anglais, le monde nous, on est ridicule quoi devant le monde entier. Quand tu parles de gougnafier, parce que boo déggul làkk, lu ñu la wax saaga lay signifier ci yow, ñu ne da nga leen a saaga, jàpp ci nit. Quand tu parles des mots wolof comme ñàkk jom, mais ñu jàpp la ci encore. Et ñun ñëpp wolof la ñuy làkk, parce que dama doon wax avec l'histoire de Badara Gadiaga, réew mi dafa waroon a gën a màgg ci benn côté. Ni muy màggee mooy fexe ba débat télévisé bu amatee, cëslaayu waxtaan bi mooy fexe la fa juddoo nit ñi jëlee ci xam-xam. Nee naa yàqataan ba ko Badara Gadiaga waxee sur un plateau de télé bi ñu yeewoo, li waroon nekk débat bi mooy lan mooy yàqataan, ñu xamal ko nit ñi, si wax nit ñi la signification pour nit ñi jële ci leçon. Léegi li nga xamante ne nii moom lañ daanoon Ousmane Sonko, mu am ay werante, ñi naan lii lay tekk, ñi naan lii la tekk, nit ñi jële ci ak njàngat. Loola waroon nekk suite bi. Mais suite bi lan la? Dem kaso. Finalement ba fii may wax ak yow, am nañu sénégalais yoo xam ne boo leen laajee luy signification yàqataan, xamuñu ko. Te nee naa leen yàqataan du lenn lu dul ku yàq gone. Olof ci olof day wodd ba mujj gi wodd bi sax mujj gi di mureeku, parce que day rafetal a rafetal a rafetal rafetal. Dañ ne moomoo bu yónnee xale loo xamante ne ni mën na koo yàq, moo xam sàngara la, moo xam cigarette la, muy dem di ko jënd ba jaare fa di ko jëfandikoo, moomoo moo yàqataan xale bi.
Moo yàq xale bi.
Bu fekkee nag da nga koy def ay attouchement ak yooyu, ñu jël baatu tubaab bi pour mu bañ a ñaaw, ba xale bi jaar fa woyof sër, yaa yàqataan xale bi. Lii de la yàqataan di signifier. Waa lii kuñ ci tëj kaso, waa réew ma dégguñu wolof. Léegi bu ñu ñëwee ci sama moo man muy ñàkk jom, kan la fi yaayam musul wax dangaa ñàkk jom, xoolal ci say nawle? Nga dem école ñuy def composition, jëloo pee, sa yaay ne la yaa ñàkk jom, xanaa xooloo sa moroom faal njaga lan la la ëppale? Ñàkk loo jomb la ñu jël ko gàttal moo bi ne ñàkk jom.
Waa ñu dénk la réew, say moroom yépp bañ leen dénkee réew mi de 1960 à nos jours, kenn mësu fee doxale ni ngay doxale, ñu ne la yaa ñàkk jom pour nga góorgóorlu ji. Li metti ci mbir mi nag mooy Nafi, lii moo ci metti. Mooy Nafi, man wóor na ma ne man buñ ne la woon yaa ñàkk jom, soit suba nga wane sa jom baa nga uti jom. Waaye duñ ne la yaa ñàkk jom nga wane ñàkk fayda ak ñàkk fulla.
C'est pour dalay dolli jom moom, boobu ku la ko wax dalay dolli jom.
Dalay dolli jom. C'est pour galvaniser. Nii laa ko waxee sax enquêteur ne c'est pour galvaniser quelqu'un, en wolof loolu lay tekki. Waa li metti nag mooy ñu wax la ñàkk jom nga mujjee ñàkk fulla ak ñàkk fayda, loolu moo ci metti. Alors que waxtaan bi waru woon a àgg fii, c'est des choses yoo xam ne amul njariñ. Beneen bi nga xamante ne moom lañ insister moom mooy diffusion de fausse nouvelle bi. Loolu moom wax dëgg yàlla, vidéo bi ku ko déglu moom laa leeralaat, mooy problème mu français bi. Man je n'ai jamais dit il a mis l'argent dans sa poche, je n'ai jamais dit il a pris l'argent, j'ai dit l'argent va directement dans sa poche. Xam nga lii tubaab la, xam nga il met l'argent dans sa poche, loolu moom koo ko wax da nga koo accuser de sàcc. Mais l'argent va directement dans sa poche parce qu'il y a un mécanisme qu'on a mis en place boo xamante ne ni ma ko waxee, sa déem sama si déem buñ ko dajalee moom la ñuy jël, ci lañ koy fay, ci la am caisse noire, ci lay jël avion, ci lay jël oto, lim naa loolu lépp. Waa léegi xaalis boobu bu demul ci moom, ci kan la dem? Lii laa laajte. Demul suñu kër, demul sa kër, demul ci këru keneen. Léegi nag lii ana fausse nouvelle bi? Maintenant nag comme man damaa yàgg di wax ne justice su réew dañ koy dooleel. Ñun moom ñaanuñu yàlla bokk ci ñiy néewal doole justice su réew bi. Duñu xarab magistrature bi, duñu xarab ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa parquet, duñu xarab police, duñu xarab gendarmerie. Mais jàpp nañ ne am na loo xamante ne ni buñ ko doon wax ci système bi, loo xam ne laajul voté, laajul budget, laajul FMI, laajul banque mondiale, genre affaire yii la que bu ñu ñëwee donne bi dina changer. Dinañ teg yeneen jéego jëm ci kanam. Mais malheureusement waxuma sax stagné, mais nous sommes en train de reculer démocratiquement. Liberté de presse wala liberté de ton ñu ngi ko fiy jéem a def naka sudul noonu. Mais nag c'est peine perdue. Wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, man de damay toog ba si yàgg. Keroog toog naa ba si yàgg, première guddi bi ma toog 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 toog, mu ne mais Ousmane Sonko kan moo ko wax? Ban sëriñ ou ban nitu yoon wala ku am xam-xam bu jéggi dayoo moo ko gëmloo ne nit ñi mën nañ koo ragal ci réew mi? Jàppal, tëjal, rayal, dóoral, defal lu la neex, les gens vont rester debout et vont parler, quel que soit alpha. Bu doonee man mu wowle mii nag, maanaam man tant que jéngoo làmmiñ bi damay wax. Donc loolu bu ñu demee ba jéng làmmiñ bi dinaa liyaar. Bu ma liyaaree gars yi ne lii la wax, ma liyaar quoi. Bu ma nee nii rek ngeen xam ne Ousmane la nag, vaar ci liyaar bi. Bés bu ñu demee ba dénk làmmiñ, bu ma nee nii rek xam ne moom laay waxal, vaar boobu moom lay tekki. Wax ak moom, dañuy wax ak moom, billaay wallaay dañuy wax ak moom. Loolu nag moom jarul ñuy yàq suñu temps, jarul ñu def leen. Mooy profité rek daaneel gërëm. Sànq wax naa groupe bi, mais wax naa président bi Bougane, parce que daanaka affaire yi fekk ko fi. Mais jël na avocat, def lu rafet a rafet a rafet, vraiment taxawaay bu rafet. Amaana bu ko neexoon mu ne waxewu ko sama plateau de, feneen la ko waxee, sama yoon nekku ci, mais deful taxawaay boobu. Mouvement am di gëm sa bopp. Amul jour, parce que dañ ma privé woon visite, amul jour bu garde dul ñëw ne ma waa gëm sa bopp de ñaar ñëw nañ, nii lañ tudd, du ma sax xam seen tur, xaw ma sax ñoo ñan lañ. Ñëw nañ pour massawu la. Fan sa club des médias de ñëw nañ fi sànq pour massawu la, diw ñëw na fi pour massawu la. Loolu dafa neex ci xol. Sànq Fall Ndiaga wax na waa Sébikotane, waa Sébikotane aw ma seen fay. Ñooñu moom nee naa leen rëccuuma lu ma fa doon juddoo, rëccuuma lu ma bokkee ci yéen, rëccuuma lu ma doonee seen doom. Ndax à chaque fois que situation yi am, xooluñu ci lenn, taxaw nañ, ñu ngi ci ñaan yi, ñu ngi ci teew gi, ñu ngi ci lépp. Te loolu macha allah dafa rafet. Mais gërëm avocat yi, maître Diallo di ko gërëm bu baax a baax, noppaluwul benn yoon ci taxawaayam, ak surtout ils se sont battus pour que ñu bañ ma téye foofu. Maître El Hadj Diouf également, maître Omar Dioum mi nga xam ne au début moom moo doon assister di rendre compte pôle d'avocat bi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax ci seen taxawaay, ci seen jàppale. Di leeral rek juste benn affaire.
Gërëm yi doo ko audio.
Non, benn affaire, waa gërëm yi jeex na. Benn affaire laay leeral parce que xam nga dañu mën manipulation, parce que dama jénn gis daa reculer, dafa daw, dafa def nangam. Chaque fois que waa Pastef bu ñu daan wax loolu nit dañuy publier PV yi, non? Dañ ko publier na PV yi fuité.
Waaw, man de ma part personnelle, te maître El Hadj Diouf aussi d'accord na ci keroog, nañu publier PV yi. Benn question bi indi polémique tamit ci damaa wax premier ministre laa doon waxal, président parti bi laa doon waxal, waxuma ak premier ministre. Bon, Mor Mbaye Cissé, xam naa ko bu baax a baax, Seneweb moom moo jénnee article boobu, parce que article am na noo koy jénnee, nit ñi duñu comprendre. Mais su indi woon question bi, indi réponse bi, nit ñi dinañ comprendre.
Du précis.
La question moo doon: est-ce que bi ngay wax.